Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaan.
Ñu ñëw ci combat daj dëpp gi, combat bi nga xamante ne amoon na démb. Nga ñëw nga décortiquer ma combat bi. Balla Gaye numéro 2 li mu bëre ak Siteu li mu bëree. Bi ñu sumee ko ñoom ñaar, gis-gis bi nga amoon ci combat bi, ndax moom nga amaat? Loolu ma ci loolu noonu, Balla.
Waa démb gis nañ combat bu mag, combat boo xam ne wax dëgg yàlla ñaari mbër yu mag ñoo ko doon bëre, surtout ki nga xam ne tey mooy Balla Gaye. Àdduna ñëpp doon ko xaar ci bés bi. Ki nga xam ne mooy Siteu, kenn joxu ko woon chance bu bëri ci li nga xam ne mooy combat démb bi. Parce que tey boo xoolee à 66, 70% wu internet yëpp Balla Gaye lañ joxoon favori à 100%. Ñëpp a ngi jàppoon ni Balla Gaye dina duma Siteu, humilier ko, duma ko, daan ko. Mais démb ñëpp le contraire la ñu gis.
Est-ce que bokk nga ak amateur yooyu noonu ak wala internet yooyu noonu?
Musuma bokk ci amateur yooyu ak internet yooyu, parce que démb ba ma gisee ñaari shooting mu bëri, automatiquement sama xel Dafa ñaaw, parce que bi ma xoolee état forme physique bi nga xam ne moom la Siteu yor, ñun ñu xam li nga xam ne mooy état bu ko bu nekk ci mbër, mbër mu gëm boppam, te mbër mu gëm ni tey nga doon mbër boo xam ne yow nga nekk ci dëkk, même bu la dëkk bi kenn gëmul, yow da nga gëm sa bopp.
ñaaw.
Kooku mooy Siteu. Siteu tey làmb ji bu kenn gëmul woon ni moom day daan Balla Gaye, moom loolu gëm-gëm boobu depuis le début daf ko mus a am. Depuis le début carrière am, Siteu dafa mës a gëm ni lépp lu mbër di am ci làmb dina ko am, te gëm-gëm boobu nag moo ko topp ba démba ak njàmbaar, ak njàmbaar ak fit. Parce que téye Balla Gaye bëreeg moom ci bëre, Balla Gaye jàpp sa loxo woole ci bëre, nga wuy ko ci bëre, yombul mbër bu koy nangu ci biir géew.
Te touché ko ba pare.
Dóor ko crochet long bu dal ba Balla jargandiku taxaw taxawaat. Crochet boobu moo def combat wu Siteu yëpp. Coup boobu moo def combat wu Siteu yëpp, parce que ba Balla di ko attaqué, Siteu ba muy wàcc, Balla dafa mel ni kuy song Siteu. Siteu wàcc mel ni luy song Balla Gaye, mais songul, crochet la sànni. Du crochet court, du laaw, crochet long la. Te crochet fi mu dal dafa porté, ndax ci temple bi la dal ba Balla tartari. Boo xoolee Balla ba mu jëlee coup bi, automatiquement dafa bàyyi xeex bi, dafa sampuwaat taxaw ba mu leer ko ne équilibre am ñëw na, mu dem yootu ji ñaari loxo Siteu pour jàpp bëri. Loolu mooy erreur Balla.
Coup boobu li mu koy dal bari na, dal na ko ci Eumeu Sène, dal na ko ci Bombardier, dalaat na ko démb.
Dal ko ci Gris Bordeaux.
Dal ko ci Gris Bordeaux, waaw.
Waaw, parce que
coup boobu toujours muy dar Balla. Balla moo neexul, moo neex a dóor, dafa amul garde wala lan?
Parce que Balla loxo droitam bi toujours, moom loxom bi ci kanam mooy gardam. Loxo droitam bi toujours fii lay nekk, du nekk en garde. Te loxo en garde nii la war a nekk. Mais Balla buy léewtoo, loxom bii mi ngi en garde, mais loxo bi toujours mi ngi ci suuf, mi ngi koy wàccee. Te lii lépp espace lay doon. Moo tax ba mu mibee teg benn tànk jëm ci Siteu rek, Siteu dafa riposte ak crochet. Crochet bi dal nag fa mu war a dal.
Balla tartari taxaw, tartari waat taxaw, sampu, xaar ba équilibre am ñëw, mu dem wuti bëre. Te boo xoolee li def différence combat bi yëpp mooy ci jàppante ñaari loxo yi. Fa la différence combat bi nekk. Parce que Balla ba mu jàppee loxo Siteu, jàpp beneen bi, dafa yóotu pour dem jàppi. Siteu automatiquement rek loxoom da ko sànni ci ndiggu Balla Gaye, jàpp ji si kor ngemb la.
Waaw.
Automatiquement.
Waaw.
Parce que boo xoolee Siteu deux temps la def ci loxo bi. Ba Balla bàyyee loxo bi bëgg a jàpp rek, Siteu dafa njuuy loxo Balla Gaye yoor ci biir. Ba mu yooree ci biir, fa mu jàpp dafa baax. Te li gën a garaaw ci combat bi mooy Balla Gaye dafa bàyyi ak Siteu li mu mëne. Dafa fekk si Siteu ci bëreem. Siteu kal boobu mu daanee Balla Gaye, moom la daanee ñëpp, ñi mu daan ñëpp noonu la leen daanee. Te Siteu mbër la boo xam ne bu jàppee ci ginnaaw ba loxoom bi daje, bu la xarul jëppal da lay sukkar bi, bu la mënal sukkar bi da lay kal. Te démb Balla ni mu bëree jaaxal na ma jaaxal boo xam ne, parce que carrière Balla yëpp daanaka amul benn combat bu Balla Gaye bu ma seetaan. Démb c'est la première fois ma gis Balla Gaye mu ñëw ci làmb, subir combat, bëreewul, xeexul, ñu duma ko, daan ko. C'est la première fois ma gis Balla Gaye ci carrière am, ci li mu fi def yëpp ci làmb, ñu nangul ko ko lool, mu nekk un grand monument de la lutte, am suñu respect ñun ñëpp. Démb Balla mbër gi ñëwul, dara ñëwul. Man nag je me pose plein de questions. Lan mooy problème bi?
Gisatoo automatisme yi nga doon gis.
Gisuma automatisme, gisuma fraîcheur physique, gisuma explosivité, gisuma détermination. Démb lépp lu mbër di def pour am ndam, gisuma Balla def.
Ci géew bi.
Ci géew bi, ci entrée. Lamine, gis nga entrée Balla Gaye bi mu dugg si démb? Entrée bu triste la dugg si démb. Entrée bu triste, bu triste. Gisoo Balla animé làmb ji benn yoon. Gisoo Balla ree, gisoo Balla ruube. Balla benn sourire la sourire ci làmb ji.
Par rapport ak combat ak Tapha Tine bi nga xam ne tey la am un an.
Par rapport ak combat Tey la am un an.
Bi mu doon demee, rythme bi mu doon joxe.
Balla moo doon Li doon am ci làmb ji yëpp moo ko doon def.
échauffement. Waaw.
Gisoo Balla boobu. Kon Lamine, man j'ai mille questions à poser. Sûrement il y a quelque chose.
Quelque chose bi mooy am na ay détails yu ñuy dégg que ni dafa amoon blessure. Gis nga ko bi mu bëree ba pare. Am na ay images yoo xamante ne wane nañ ko, mu nekk këram, ñu jël genou bi. Am ñu ko ci diwal affaire yooyu noonu. Loolu lañ wax ah. Waaw.
Mais lu ci mënti xew, du ma yàq victoire Siteu.
Waaw.
Mais y a des questions à poser. Balla Gaye bi ñëw démb, parce que tamit maa ngi dégg ñu bëri naan nañ bàyyi làmb balaay ñaaw, naañ bàyyi, mais Balla Gaye bi bëree woon ak Tapha Tine y a un an.
Waaw.
At Balla Gaye bii, mais différence bi dafa bëri. Lan moo xew ci diggante bi? Lan mooy problème bi? Te Balla état forme bii mu indi ci làmb ji, mais kenn xamul ban état de forme la. Balla dem na INSEPS entraîné ji, Balla ñëw na. Est-ce que suivi programme bi ni mu waroon amee am na fii? Est-ce que Balla feebarul benn feebar boo xam ne dañ ko nëbb amateurs yi pour sauver bés bi? Est-ce que Balla il s'est pas sacrifié pour sauver bés bi? Lan mooy problème bi? Forcément y a quelque chose. Un sportif de taille bu toll ni Balla Gaye ñëw démb, bëre woo, xeexoo, daw nga xeex bi, mujj gi sax yaa ngi doon moytu bëre bi. Siteu daw na séntu la, arraché la. Balla Gaye oyof, Balla Gaye mel ni ku mënul bëre, xamul dara. Mais y a des questions à se poser. Lan mooy problème bi? Siteu nag démb war na Sénégalais yëpp ni ko ménagère am waxee woon, Max Mbergane, ku ko ñam respecté ko. Démb Siteu war na loolu Sénégalais yi, war na moonu làmb ni moom mal jugé at luñ ko mën a waxal, mbër la te si gars yi la bokk te ragalul gars yi.
Balla bu fekkee ne comme ñu ngi koy wax rek, su fekkee ne dafa blessé bëre, loolu ñàkk respecté sa bopp la, wala ñàkk respecté say supporters, wala bëggoon combat bi jeex ba nga dem seeti leneen, wala bëgg a bàyyi bëre, bu fekkee dafa am blessure bëre.
Bu fekkee ne dafa am blessure bëre, yab na boppam, yab na ay supporters am, yab na monde làmb. Parce que Balla Gaye, ñi ko bëgg dañoo bari, te ñi ko bëgg bëggantewuñu ko, dañ koo bëgg. Ba tax na am na yenn sacrifice yoo xam ne ci àddunaam dara waru ko jaral, surtout bu jëmee ci làmb. Combat boo xam ne yow tey ñëpp dañoo jàpp ne Siteu warulaa daan, ndax sa rakk daan na ko, Say poulain daan nañ ko. Te yow, yoonu làmb mayu la pour nga bëreeg Siteu. Siteu fi mu jaar ak parcours bi mu def moo la imposé nga bëreeg moom. Bëreeg Lac de Guiers, wane fa lim fa wane. Bëreeg Modou Lo, wane fa lim fa wane. Yow nga bëgg, nga bëggoon jël Siteu wan ni Sénégalais yëpp doo Modou Lo, doo Lac de Guiers, nga ñëw Siteu def la li mu lay def. Kon y a des questions à se poser. Lan mooy problème bi? Balla Gaye na respecté boppam, na respecté monde làmb, na respecté ay supporters am. Balla Gaye bu ñu gis Sénégal yëpp, ku wax dëgg xam ne Balla Gaye wérul. Ku gis Balla Gaye mii démb, Balla Gaye wérul. Balla Gaye gaynde géew la, bête de scène la. Balla Gaye musul nangu ku ko toroxal ci làmb, mais li am ci làmb ji yëpp démb Balla koo nangu. Et puis li ma ci gën a impressionné mooy sans problème Balla daanu dem, moo dem songi Siteu pour féliciter ko. Mooy Comme si que amoo lu la metti, amoo lu la bett, y a rien quoi.
Comme si amoo mbetteel quoi.
En fait, y a des questions à se poser, y a des questions à se poser. Est-ce que combat bi sax combine ñu ko? Y a des questions à se poser pour bañ a yàq victoire Siteu, wane njàmbaaru Siteu. Siteu kenn mayu ko dara, lépp lu mu am da koo liggéey. Mais tey côté bee nañ xool lan mooy problème bi, lan mooy problème bi, parce que Balla Gaye, un champion comme Balla Gaye, war a se terminer comme ça. Mais Lamine, il y a des questions à se poser. Koo xam nga yow dem nga INSEPS, def nga 3 mois INSEPS, te heure boo musee dem INSEPS, forme état physique bu normal ngay indi. Heure boo demee INSEPS, boo ñëwee, boo bëree, ñëpp xam ne kii entraîné na, am na lu nekk ci moom. Mais bii dem nga INSEPS, ñëw ci làmb ji, indi woo forme, ñëw ci làmb ji kenn xamul ban état d'esprit nga yor, ñëw ci làmb ji géeyal ko, ñëw ci làmb ji soofal ko, bëre bëre bu soof, daanu daanu bu soof, ba pare ñëpp ne garaawul quoi, na bàyyi làmb. Mais y a des questions à se poser, Lamine.
Njàmbaar gi mu wane ci làmb, champion gi mu nekk, moo tax ngay waxee nii.
Mais moo tax may waxee ni may wax nii, parce que Balla Gaye, il est pas n'importe qui ci làmb. Balla Gaye démb bii du ay supporters am yu xàmmee, du ay amateur xàmmee. Tey ñëpp se pose la question. Balla Gaye démb kenn xàmmeewu ko. Lamine, ku xam Balla Gaye, ku gis Balla Gaye démb mu bëre, non, di nga jaaxle. Est-ce que Balla feebarul feebar boo xam ne tey dañ ñu koo nëbb ba ci combat bi pour sauver bés bi? Est-ce que Balla tey amul lu ko dal loo xam ne tey waroon na bu siwee combat bi du am? Ñu nëpp nëppal ko, indi ko mu bëre, jagat jagate ko, indi ko mu bëre. Mais y a des questions à se poser et y a des informations à chercher. Foog ñu xam monde làmb, foog ñu xam.
Waay waay.
Foog ñu xam lu xew. Siteu nag jàmbaar la, kenn may ko dara, li mu am yëpp da koo xare.
Da ko liggéey.
Tarkindaa bi. Démb nag, man démb la gagné suma respect.
Moom Siteu.
Siteu démb la gagné suma respect, te respecté naa ko ba faw, ndax fa mu jóge, parcours bi mu def, ak fi mu agsi, ak li mu wane démb. Démb keneen ku dul woon Siteu, Balla Gaye mun na négocier combat ba génn ci.
Waaw waaw.
Ñeme gi ko Siteu ñeme, gëm gi mu gëm ni moo mën Balla Gaye, gëm gi mu gëm ni day daan Balla Gaye, moo tax combat bi demee noonu. Siteu démb mënoon na ñëw di moytu Balla Gaye, bañ a jàppanteeg moom, di daw jàppante. Di seexoo faalo, négocier combat bi. Mais démb Siteu amul dara lu mu négocier ci làmb.
Dëgg la.
Ba muy dugg see, ba mu tuusee, di dukkat, di laggaat, di yëngal, gëm li mu gëm, xam fi mu jëm, am tegtalu làmb ji, am tegtalu làmb ji, ba pare mu nekk bësam, ba pare mu ñëw wane ko. Wane ni bés bi sama bés la, ñëw jël bés bi, bësal ko bësam, moom bësam, Yàlla ànd ak moom. Kon félicitation Siteu.
Ndax ñoom tamit duñ trompé wu, ñoom mbër yu mag yi? Duñ trompé wu ci Siteu, di ko jàppee Siteu ma bëre woon ak ay Mbay 20 ans, Siteu ma bëre woon ak ay Mame Balla, ak Siteu mi bi Sa Thiès daanoon? Est-ce que bu fekkee foofu la ñuy xoole chaque jour, est-ce que xoole wuñu woon foofu ba mu jékki-jékki rek dugg seen biir ba sàcc leen doole?
Siteu du ma ko félicité, mais damay félicité kenn ki nga xam ne tey moo ko jege, muy Max Mbergane. Max ko am bëri mérite la ci làmb. Coow li li muy bëri bëri yëpp, ñetti combat yi Siteu bëri nii yu mujj yëpp Max ko bëri. Te Siteu day déglu Max. Chance Siteu mooy déglu ak gëm ni kii li nga doon moo la ko def, nga jox ko li mu moom. Max dafa jouer rôle bu bëri ci ñetti combat yi passé.
C'est vrai.
Ndax Max kenn gënu ko xam mbëri yooyu Siteu bëreel. Muy Lac de Guiers, muy Modou Lo, Muy ki nga xam ne mooy Balla Gaye. Max da leen xam bu baax. Nangu gi ko Siteu nangul di ko déglu moo koy jox performance yi mu yor. Siteu bi nga waxoon ne moo bëreeg ay ñoom mbay 20 ans, Siteu boobu bëreegul woon ay millions ci làmb.
Dëgg la.
Siteu boobu tabaxul gul woon xaritam bi nga xam ne moo génn àdduna kër.
Fodé.
Muy Fodé. Siteu boobu nekkul Siteu bii nga xam ne tey moo am États-Unis kër, yor fa jabaram. Siteu bii tey côtoyé na yeneen expert ci sport. Siteu bii tey côtoyé na ay borom xam-xam ci sport. Siteu bii tey dem na ba comprendre ni pour mu daan gaa yi, foog mu ëpp leen doole, foog mu am doole, foog mu liggéey. Mu nëbb boppam dem liggéey doole ju wóor. Siteu ba mu sumee koo def shooting, man sama wàllu bopp, ma xool Balla Gaye, xool Siteu, man sama wàllu bopp xam naa ni bu runkum daje amee, combat bu explosif, bu intensif, Balla day bàyyi. Ba ma xoolee ña shooting laa am confirmation ci ni combat bi war a demee. Mais da ngay njort rek, bàyyi après ba gis. Mais lu wóor laa la wax, Lamine, comme li nga wax, gars yi jàppee nañ Siteu dof, jàppee nañ Siteu benn gainsman. Siteu yoot ba dugg seen biir, ba commencé di tolloog ñoom doole, ba di leen ëpp doole. Ndax xale la, moo leen gën a nekk xale.
Dëgg la.
Te jamono jii ñu toll, mbër bu mag bu ci xeeb Siteu wala yaakaar ne yaa ko mën, da ngaa tëdd sa kër rek di naan sa ndox bu sedd. Te li ci gën a doy waar mooy làmb ji, séeréer si dañ cee dugal seen loxo bu baax, Lamine. Làmb ji, séeréer si, lu lépp lu jëm dans les îles, ñëpp ci dugg. Am na ay mbër yoo xam ne Dakar kenn xamu leen, làmb kenn xamu leen, ñu nekk ci àll bi mën fuuf mbër yi nga xam ne ñoo nekk Dakar, encadré si Siteu nekk dans l'ombre, tegtalu làmb fu mbër war a teg tànkam pour am ndam, ndam nuñ koy wutee, nuñ koy dëppee, nuñ koy nangoo. Ñooñu ñëpp booloo nekk ci ginnaaw Siteu te kenn gisu leen. Siteu rek fës, yor lu diis ci ginnaaw, yor borom xam-xam yu mag ci ginnaaw. Ba pare séeréer si yëpp booloo. Bu ñu fàtte ni Balla Gaye moo fi daanoon Yékini. Bii revanche séeréer si la woon ci Balla Gaye, mais dañ koo fësalul, mais dañ koo bëre ci suuf. Moo tax Siteu gëmoon li mu gëm, xam li mu xam, te waxul woon kenn dara. Làmb leneen la.
Làmb leneen la.
Làmb, mbër miy bëri si day ñëw rek représenté. Te Siteu li mu représenté woon mooy tous les séeréer, tous les îles, séeréeru ndox yi, ñi nekk ci îles yi, Mar Lodj, Mar Faafaxo, Jiloor, Foundiougne, Passy, lépp li nga xam ne moo wër îles yi di séeréeru ndox, ñi ngi woon ci combat bi. Lépp luy kulu séeréer ñi ngi woon ci combat bi. Kon nag combat la boo xam ne combat mbokk la woon, combat gox la, combat xeet la woon, combat la boo xam ne combat défilé woon pour Siteu jëlal revanche ki nga xam ni mooy Balla Gaye.
Ok, léegi fi may jeexale mooy kenn ci say poulain, mën naa ko waxee noonu. Muy Serigne Ndiaye numéro 2, yéen a bokk Medina, muy sa rakk. Démb tamit Doudou Sané daan na ko. Am nga ci mbetteel wala amoo ci mbetteel?
Am naa ci mbetteel, parce que Serigne Ndiaye dafa nekk mbër boo xam ne li mu war a furli ci làmb ak ci gox bay ñu dëkk muy Ndakaaru dafa bari. Dafa war a taxaw pour nekk mbër mu mag bi nga xam ne tey moom la Ndakaaru, mook ñoom ay rakam Ada Fass ak ñoom Dun bu Fass ak ñoom Fils du Tigre yi nga xam ne ñëpp a ngi ci ginnaaw, pour ñu indiwaat benn nouvelle génération boo xam ne ak benn déclic boo xam ne tey ci Ndakaaru war nañ mën a conquérir yi lépp li nga xam ne mooy titre ci làmb. Ñu koy xaar mu gëj a bëri, mbër yu bëri bañoon bëri ak moom ndax ragal ko. Serigne Ndiaye dugg na ci émission yëpp, woote ne fu nekk pour bëgg bëre, kenn nanguwul bëre ak moom, ba Doudou Sané nangu bëre ak moom. Parce que mbër nag léeg-léeg di nga ko nenn foo ko fekk daan ko. Ngeen ñëw ci bés boo xam ne bés bu rëy la, événement la, ñëpp a koy xaar, nga foog ne yaa ko mën, mu yoxosu la daan la. Loolu moo dal Serigne Ndiaye. Wax dëgg yàlla, combat la boo xam ne ñu ngi ko ci doon xaar bu baax a baax a baax. Mais dafa ni mu entamé combat bi moo baaxul. Parce que xam nga mbër moo yeb yàgg koo daan, Booy xeex ak moom doo ko respecté. Parce que da ngay foog ni rek sa nooy neex la. Moo tax Serigne Ndiaye ni mu xeexee ak ki nga xam ne mooy Doudou Sané, Doudou Sané sang froid bi nga xam ne moom la indi ci biir géew bi, tekkaaral gi nga xam ne ba pare dawul xeex bi, pare pour contrer ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye, heure bu déclenché mu dajeeg moom, xeex ak moom. Pare tap Serigne Ndiaye liirul loolu yëpp. Serigne Ndiaye dafa bëggoon ñëw rek li nga xam ne tey mooy combat bi, entamé ko, terminé ko ci taf-taf. Mooy song Doudou Sané, dóor arrêt, dóor gauche droite, Doudou Sané riposté, ñu xeex xeex bu jaxasoo, Doudou Sané yoxosu ko, dóor ko ay coup. Bu mu ko dóoree ay coup, le temps Serigne Ndiaye di siggi, Doudou Sané presque sëf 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 na ko. Bi Serigne Ndiaye di bi Doudou Sané di dal ci kawam, Serigne Ndiaye bëgg ko yóbbu mboot boobu. Serigne Ndiaye dafa mel ni xaw a mel ni lu nekkul ci làmb ji, lu kaaw. Moo tax mu dem rëppi. Ba mu rëppee, jéem na bëree, jéem na jóg, mais Doudou Sané dafa nekk ndaanaanu mbër boo xam ne am occasion boo xam ne ci Serigne Ndiaye, bu ko rëccee dootu ko gaaw a amaat. Moo tax mu xaru ci action bi, bëreeg moom, fexe wër ndomb bi bañ ko rëcc, ba mu yootu ji li nga xam ne mooy deuxième loxo ba yootu ko, Serigne Ndiaye rëpp def kat appi.
Bala. Poids wu Serigne Ndiaye bi, d'accord nga ci? Presque 160 kilos.
Poids Serigne Ndiaye bi.
Est-ce que amul lu mu ko yàqal ci combat bi démb?
Waaw, démb yàqal na ko lu bëri, ndax Serigne Ndiaye mbër la boo xam ne rapidité lay bëree. Ba mbër la boo xam ne xeexam dafa gaaw, bëreem dafa gaaw, te ay déplacement lay bëree. Mais poids bi mu jël démb contre Doudou Sané du poids bi nga xam ne tey moom la waroon bëree ak ki nga xam ne mooy Doudou Sané. C'est trop, parce que Serigne Ndiaye, loo ci mën a wax, mbër la boo xam ne day xeex di bëre. Kon dafa soxla souplesse, dafa soxla rapidité, te poids bi mu jël démb bokk na ci li nga xam ne moo ko xaw a handicapé ci li nga xam ne mooy combat bi.
Laye Pythagore daf ni ma dafa toog ak Boy Niang un jour, Boy Niang bu Pikine, munu ko: boo amee combat, benn am combat te xamoo enjeu wu combat bi, la plupart combat yooyu da nga koy perte.
Day diis ci yow.
Da nga koy ñàkk.
Da nga koy ñàkk.
Dafa mel loolu moo dal Serigne Ndiaye. Am combat te xamoo enjeu yi. Xamoo fi mu la mën a yóbbu.
Fi mu ko mën a yóbbu. Parce que Serigne Ndiaye, ça fait ay at a ngi mu am problème adversaire ba am adversaire. Combat la boo xam ne da ko waroon bëri ak méthode. Combat la boo xam ne da ci waroon jël temps bu baax a baax. Combat la boo xam ne da ko waroon bëree at li nga xam ne mooy beaucoup de sécurité. Combat sécurité la waroon bëre. Waru woon ñëw rek parce que yab na waa ji rek, waru woon ñëw rek bëgg a bâcler combat bi. Dafa waroon jël temps bu baax a baax, fexe juumloo ki nga xam ne mooy Doudou Sané, fexe ko doxloo ci biir géew bi, yoxosu ko, dóor ko ay arrêt, yoxosu ko, dóor ko ay arrêt yi nga xam ne tey Doudou Sané da koy permettre fu mu toll mu bëgg a fayu wala fu mu toll mu bëgg a bëre ji. Mais loolu yëpp dafa ñëw rek bëgg a bâcler combat bi, parce que boo déggee ci biir wax ñu ne Serigne Ndiaye daan na ki nga xam ne mooy Doudou Sané sept fois, que ki nga xam ne daan nga ko sept fois, boo ñëwee tey ci bés yu mel nii, moom nga waroon gën a mën a respecté. Moom nga waroon mën a gën a jël sa temps, parce que nit day am jom ju nekk ci moom boo xam ne foo ko fekk daan ko, foo ko fekk daan ko. Day am bés boo xam ne day taxaw teg bakkanam, ànd ak ay mbokkam, mu jaral ko lu nekk, te ci bés boobu doo ko daan. Te comme li nga wax rek, mbër yi nga xam ne tey da nga leen nennu yëpp, am na bés yoo xam ne boo ñëwee, enjeu combat bi mooy tax moom mu rey boppam. Mais comme li nga wax rek, Serigne Ndiaye dafa mel ni xamul woon enjeu combat bi ak fi ko combat bi mën a yóbbu. Ndax Serigne Ndiaye, combat bi démb da ko doon daan rek, wax dëgg Yàlla, tey kenn dootu ko am ay sikkil sàkkal ci làmb, day dugg ci gars yi par force. Mais nag l'homme propose, Dieu dispose. Il n'est pas démérité, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Yaakaaru làmb bu bëri dafa tegu ci moom. Na gën a góorgóorluwaat, gën a xoolaat état de forme moom, ndax moom déjà xale la te nitu yaram la. Kon tey am na travail physique boo xam ne bu bëri war na ko mën a def pour mën a am rapidité d'exécution bi nga xam ne tey naturel la ci moom, moo nekk ci moom. Comme ça nga xam ne benn poids du ko empêcher def li mu bëgg a def. Ñi ngi encouragé, ñi ngi félicité ki nga xam ne mooy Doudou Sané. Démb tamit wane na beneen facette ci làmb.
Jërëjëf, kontaan Merci Balla, kontaan naa ci yow.
wane na lu bëri ci làmb. Jërëjëf, jërëjëf Lamine.
Voilà.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions, ci njiitalu Makan Mbeng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, Double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag, mbokk yi, mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior, cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du pari sportif, les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo.